Allo.
Allo, waaw, soxna si, na nga def?
Na ngeen def, ku baax?
Maa ngi lay ziar bu baax a baax.
Delloo ziar bu wér.
Man la Diop Taïf, activiste.
Diop Taïf.
Waaw.
Acca bismillah, Diop Taïf, jërëjëf.
Ñi ngi rafetlu bu baax a baax a baax na taxawaay bi ngeen am Solution TV.
Jërëjëf, jërëjëf Diop.
Waaw, di nuyu Sa Ndiogou Soy bu ak sama xolowaale Baye Assane Mesere.
Baye Assane.
Vraiment yéen a ngi joué seen rôle ci milieu ci espace médiatique bi.
Merci beaucoup, Diop.
Waaw, mais nag gis nga tey seen thème bi. Seen thème bi dafa ki mu jógee, man moom laa dégluwul, mooy Madiambal Diagne, parce que Le Quotidien moom moo ko wax. Waaye li ma leen wax rek mooy képp koo xam ne nii yaa ngi dox ci dialogue am. Loolu la nga xam ne sa cëgg guy la. Sénégal yi ñoom dañuy wax Macky Sall na élection am, pour mu bàyyi détenu politique yi. Ñu loolu lañ seq ak Macky Sall. Macky Sall ex président de la République, comme ni ex Pastef amee, moom ex président de la République la. Moom constitution moo ko permettre muy wax ci lenn lu jëm ci élection, parce que moom dafa war a seetaan képp. Moom du arbitre, Conseil constitutionnel mooy arbitre. Mais nag li jaaxal Sénégal yëpp mooy candidat recalé yi nga xam ne nii Conseil constitutionnel mi arbitre dana ñoom duñ bokk. Ñoom ñoo am pouvoir buñ tax ñu annuler ay élection. Loolu dafa doy waar trop. Te liñ koy wax nag moom Macky Sall, liñ koy wax mooy demuñ dialogue tey, demuñ dialogue ëllëg, parce que ay am noon su ñëwaatee toog di waxtaan nga xam ne nii da koo naxoon daaw, ay pexem moo sottiwul rek. Macky Sall ay pexem moo sottiwul, waaye ay pexem sotti woon dëgg dëgg dëgg, tey jii dañ naan Amadou moo nekk président de la République. Waaye suñu borom daa def bi mu jàppee Ousmane Sonko, Yàlla xar Sénégal yi seen xol dugal ci Ousmane Sonko, ba ki ànd ak Ousmane Sonko, su Ousmane Sonko su ko joxoñee, Sénégal yi ànd ak moom. Loolu moo ko jiit Sénégal yi. Ousmane Sonko ko jiit Sénégal yi. Ousmane dafa ñëw woo ci liggéey Sénégal. Ousmane dafa jiital Sénégal ak dëgg. Loolu tax Macky Sall mënul am ndam ci moom. Fii crise amu fi. Sénégal, li ñuy laaj Ousmane, li ñuy laaj Macky Sall, ex président de la République, mooy mu organiser ay élections yu libre, yu transparente. Donte nag Ousmane Sonko da cee waroon bokk, doole Macky Sall moo ko xañ loolu. Léegi nag moom candidat Diomaye moo ko jaaxal. Na nangu li Yàlla def te mu bàyyi xel la Sëñ Tuubaa waxoon Samba Laobé Penda buuru Jolof, da ko waxoon na ko: Samba Laobé, pouvoir bii nga yor, Yàlla da ko jëlee ci ay loxo dénk la ko. Te bis bu koy jël da koy foqat te du la tàgg. Ñun Macky Sall foofu lañ toll ak moom. Liñ koy wax mooy ñun jaleguñ tey, jaleguñ ëllëg. Suñuy kàddu yu démb moo suñu kàddu yu tey. Cheikh Omar Fouti Tall dafa waxoon nag nit su la waxee, su la taggee xasta bu ko wax dara, woo ko rek mu ñëw, nga laaj ban moo ciy dëgg. Ñun Macky Sall dañ koy laaj ñaari waxam ban moo ciy dëgg, parce que dafa wootoon dialogue daan ne ñim jàpp nañ ay détenus politique, ay agresseur laa jàpp, ay bandi laa jàpp, ay raykat nit laa jàpp, du ma ci bàyyi kenn. Daane ku gedd sa yaaya aaye boobu ñu la doon wax. Tey jii su taxawee daan ne détenu politique yi damay def tout pour bàyyi leen, wax ministre de la Justice ne ko defal tout pour ñu gaaw a pour ñu bàyyi détenu politique yi. Dañ koy wax ñam man wax ay bandi lañ. Léegi lan moo tax ñun mu tey mu leen wooy détenu politique? Loolu c'est paradoxal. Liñ ko wax mooy loi d'amnistie, ñun soxluñ amnistie. Man mii nekk naa Rebeuss, tëj nañ ma fa un an ak jekk-jekk ba ma ne ma demal ñibbi, defoo dara. Ñañ fa jàpp, am nañ ñaan les forces spéciales, am nañ fa 2 ans. Am nañ ñaan les commandos, am nañ ñaan biis Yarax bi, ay ñoom Fadilou Keita, ñoom Ousmane Sarr, Ibrahima Gueye nay leer, Bassirou Diomaye, ñoom defuñ dara te ñu ngi leen tëj, xañ leen seen njaboot. Ñu ngi leen tëj, xañ leen seen économie. Ñu ngi leen tëj parce que ñu ngi doon jariñ seen réew. Benn toor lañu am, benn défaut lañu am, mooy ñoom ak Macky Sall bokkuñ ci gis. Ñoom dañoo bëgg seen réew di xeex seen réew, Macky Sall du fi amee. Tey jii nag Macky Sall moo créé ab crise am. Abdou Mbow mi xam ne moo nekk président groupe parlementaire Benno Tas Yaakaar dafa toog France 24 daal ni crise amu fi, institution yi Sénégal ñi ngi dox normalement. Mais kon lan moo fi jar ñu ne day annuler élection yi? Ñun Macky Sall li ñu ciy demandé mooy lan? Mooy Pierre Goudiaby Atepa laay wax mu def très attention. Parce que bërki bi mutul sax 3 mois fii la Macky Sall toog daal ni escroc la, Pierre Goudiaby Atepa escroc la, daal di un soi-disant intellectuel de la Casamance. Tey jii nag Pierre Goudiaby Atepa ki muy négocier ak ki muy waxtaan da ko xam, parce que moo ko doon diaboliser fan yee, di ko traité de tous les noms d'oiseaux. Macky Sall day wax tey jii weddi ko, wàccu léegi lekkaat ko. Jëmm ji mel noonu nag kenn du wax ak moom. Ñun fa ñu war a wax ak Macky Sall jeex na, weesu nañ ko bu yàgg, parce que ex président de la République ko xam ni ba mu nekkee président légitime, toog ak moom, waxtaan ak moom, wax dëgg Yàlla, mu dem ba xam ni nekkutul président, day seetaan képp, heure am jot mu génn ci palais bi dugal Diomaye, mu ne dañuy woo waxtaan. Loolu day nax boppam. Mais Sénégal yi yeewu nañ. Li may nag mooy Sénégal yi campagne électorale lañ nekk, buñ bàyyi.
Nañ wàcc ci terrain bi, nañ campagne suñu campagne électorale suba, nañ campagne suñu campagne électorale, parce que constitution moo ñu ko may. Loolu daal laay wax Sénégalais yi. Li may wax Sénégalais yi mooy Ousmane Sonko wàccoon ak ñun. Ousmane Sonko la mu waroon wax, wax na ko. Ousmane Sonko la waroon def, def na ko. Ñun nag ñoo ci def. Macky Sall nag àdduna la tooñ, Sénégal la tooñ. Lii mu def nii, ça va au-delà même de Pastef, ça va au-delà même de Khalifa Sall, ça va au-delà même de Aïssata, de Aminata Touré, ça va au-delà même de Guirassy. Yàlla xam ne ni képp ku bëgg réew mi jugal nga takk, képp ku jóg réew mi jugal nga jàkkaarloo Macky Sall ne ko lii nga def da ngaa tooñ Sénégal te du fi am. Kuy woote dialogue, kuy woote apaisement, ñaata Sénégalais la rey barki démb? Ñetti Sénégalais. Ñaata Sénégal la jàpp? Gone Diourbel ñi ngi nii, procureur lañ leen yóbbu tey ci pour jébbale procureur pour ñu defeere leen war def leen mandat dépôt. Ñaata Sénégalais lañ noot seen bakkan? Ñaata Sénégal lañ dagg seen tànk? Ñaata Sénégal lañ répressionné, dóor leen bi ñu bëgg a dee? Waa léegi nag ku taxaw àll nag avec 48 heures nga def lu ne weng, nga ne da ngay woo Sénégalais yi ci waxtaan pour jubal leen, day nax boppam. Sénégalais yi dañoo jël Macky Sall conjugué au passé. Macky Sall, il ne fait plus partie de l'histoire. Te nag ci Américain l'aventure am bi dafa woon am solo, dane tant qu'il y a l'histoire, toute vérité est partielle, la vérité à la fin de l'histoire. Ñun ak Macky Sall, Ousmane Sonko daf ñu ko wan, daf ñu ko jàngal ne ñu Macky Sall nii la mel. Mooy Macky Sall baaxul, Macky Sall gëmul droit, Macky Sall xamul loi, Macky Sall amul foi. Parce que moom dernier discours bi mu wax ne moom dootuma def troisième mandat, dafa wax ne dinaa respecter décision justice bi. Moo ne Sénégal est au-dessus de tout le monde. Mu ne danañ fexe ba lépp lu xam ni juge yi yëkkati nañ ko rek, fekk mu nekk dëgg, dañ ko appliquer. Ousmane Sonko, juge Sabassy Faye jox na ko dëgg, Macky Sall dëgg ci tànkam. Ousmane Dione teg jox na ko dëgg, Macky Sall dëgg ci tànkam. Boole gi ko ñàkk a boole ci élection yi, loolu doole la, mais dootu dëgg. Mais Ousmane Sonko daf ne wax ne Diomaye mooy Ousmane, Ousmane di Diomaye. Ousmane dafa wax ne Macky Sall, man je suis pas obnubilé par le pouvoir. Ousmane loolu lay wax daal ne Macky Sall du am dëgg ci man, parce que man Sénégal laa jiital ak dëgg. Lii nag tey ci histoire dafa jox raison Ousmane Sonko. Sénégal li ñuy wax ci Macky Sall mooy soxlawuñ dialogue, na organiser ay élection avant le 2 avril, nekkatul président de la République. Nii nii Macky Sall nekkul président de la République, ex président de la République. Nii nii campagne électorale la ñu waroon fekk. Bis nii tey jii Ousmane Sonko moo waroon a wàcc campagne, loi may ko ko mu war ko def, Macky Sall xaj ko ko. Bis nii tey jii Diomaye da ko waroon fekk muy campagne, Macky Sall jaay ko doon tëj ko. Bis nii tey jii ñoom Khalifa Sall, Thierno Alassane Sall, ñoom ñëpp dañu waroon nekk ci terrain bi di campagne. Mais kan moo leen ne dugal campagne? Mooy Macky Sall. Ak lan? Ak candidat recalé ñi nga xam ne nii conseil constitutionnel dañ ne ñoom dañ bokk. Te organisation élection présidentielle, conseil constitutionnel moo ko yor, Macky Sall yoonam nekku ci. Kon daal li muy wax, ñun amuñu li ñu waxtaan ak Macky Sall. Sénégal li muy wax mooy yeewu leen, Macky Sall daf ñuy jéem a nax. Madiambal Diagne, c'est un chercheur de prime. Madiambal Diagne, c'est un journaliste corrompu. Madiambal Diagne dootul wax lu Sénégal yi këm, parce que Sénégal dañ ko gox pour référence. Kon encore une fois may wax Sénégal yi, bu leen kenn nax, fokk ci 2024 fii le 2 avril na Macky Sall organiser ay élections yu libre, yu transparent, Diomaye yi dugg pare. Loolu la ñu xaar ci moom, xaaruñ ci moom leneen. Kon maa ngi sant ñëpp di jaajëf ñëpp, Diop Taïf.
Macha Allah, Diop Taïf, jërëjëf, kaddu yi am na solo lool lool lool. Ñu ngi koy jaay jëfal moom, toujours c'est un plaisir di ko dégg, ndaxte dinañ jëriñu bu baax a baax ci ay kàddoom. Allo, oui. Na ngeen def? Jam tan, Aliou Barsa.
Waaw.
No mbaɗɗa?
Aɗa selli, galle ma waɗi?
Jam tan.
Mi salmini denndaangal banndiraaɓe fof, mi weltiima mon kadi.
Acca, bisimilla, Aliou Barsa.
Kono noon maa ngi leen di kontaane yéen ñëpp, Assane Mesere, Sodibo Sagne, yéen ñëpp.
Jërëjëf.
Waaw, di wax sama xalaat rek ci sax xalaat.
Acca, bisimilla.
Aïssa.
Waaw.
Macky Sall nee na ne Macky Sall daa amul pexe. Loolu moo tax muy jàppandiku fu mu jàppandiku, moom moo waxoon gedd sa yaay aaye. Instant yi kay moom moo soxla dialogue, parce que instant yi Ousmane Sonko moo geddoon, waaye instant yi moo ko soxla. Amnistie nag Ousmane Sonko bu mu nangu loolu. Parce que bu nangu loolu rek day sànq ñëpp. Amnistie bu mu nangu loolu, na jàpp fu mu jàppoon rek. Moom toujours moom mooy am ndam rek ci kaw Macky Sall. Waaw. Kon nag na jàppandiku fu mu jàppandiku rek.
Non, yow daal d'accord ci amnistie bi.
Ñoo ngi wax waxu dialogue, mais dialogue bi nañ ko teg suuf, dialogue amatu, comme Assane Mesere doon wax, nañ jëm ci élection, mais dialogue moom amatu.
Dialogue weesu na, weesu na.
Yow daal d'accord si amnistie bi.
Xawaare, xawaare la doon def rek, waaye dialogue moom weesu na. Waaw, comme gars yi ñu ngi muñ léegi, élection la ñuy muñ mu ñëw rek ñu wote mu jeex. Kon élection rek la ñuy xaar, dialogue. Non, non, amnistie baaxul. Amnistie buñ ko defee, ñëpp ñu ñu war a topp kenn du leen topp. Am na ñu war a topp ñu bëri sax. Jot mu parce que affaire bi ñoom dañ tëgg te complot rek, parce que Amadou Ba nan la bokk ci gouvernement bi ba pare ñu ne moom def corrompre ay juges, loolu dafa mun nekk. Bu ñoom ñu ji nañ seen bopp, nañ li denc seen bopp, ñu bàyyi gars yi dellu rek. Ah. Loolu mooy dëgg.
Dëgg la.
Moom di si ñoom la bokk pare ñuy juge ñu ni moom moo corrompre ay juge. Moom dafa waroon démissionner, bu doon loolu dëgg la, dafa waroon démissionner. Ñoom ñoo tëgg seen njuum ñoom ak PDS. PDS moom ancien parti la, instant yi parti bu bees lañ bëgg, bëggu nañ PDS na fi jógee. Ñu jom 19 candidats yi, ñu dem ñu def élection, Sénégal jëm kanam, ñu continuer, ñu ngi tourner beneen page. Sinon ñun ñëpp dañuy dawaat dem. Xam nga ñoom si àll bi lañ nekkoon, loolu moo tax ñu wax Ali Barsa, si àll bi lañ nekkoon di wër di ba sonn ñëwaat. Ñu ñëw fii nag am tuuti ñuy sutura suñu bopp di góorgóorlu, mais instant yi buñ defee ba réew mi amatul jàmm, ñun ñëpp dañuy génn dem. Kon nag nañ doxal dox jàmm, ñu def élection, loolu mooy mayee jàmm, mais affaire dialogue moom amatul. Jeex na tàkk, gasi haa laaj.
Gasi daal.
Waaw, gasi haa laaj, parce que man bëgg naa ñibbi Podor dem bay sax, instant yi comme Dakar daa métti.
D'accord.
Comme Dakar daa métti. Ah, jërëjëf, on jaaraama, merci beaucoup.
A jaaraama Aliou Barsa. A jaaraama no feewi. Waa kaddu yi am na solo lool. Moom daa nee na d'accord ci dialogue bi, d'accord ci amnistie bi, na mbir mi leer. Mu ngi noonu, ci Aliou Barsa la ñuy tëjee rek, ndaxte waxtu bi jot na, ñu bëgg dugg bëri na lool lool lool, mais ku ñuy na rek yoon yemul ci benn, lu duuf si nag bi xaju ci cin bi, comme ni ñu koy waxee. Suba rek ñu àggalewaat incha Allah ak beneen actualité du jour. Sëñ Fallou, suñu mënee dem ci commentaire yi, di ziare suñu xarit ñuy suivre en direct sur YouTube comme sur Facebook, di fa commentaire aussi. Mamadou Marena Diop, Baye Aïcha, maa ngi lay ziare bu baax a baax a baax a baax, sama xarit, sama lépp, maa ngi lay ziare. Tey moom mais ñoo far, sama waay nga, Baye Aïcha, maa ngi lay béggee bu baax a baax a baax, Mamadou Marena Diop. Suñu waxtaanee léegi juboo. Mi ngi noonu, sëñ Fallou, ñu dem ci commentaire yi ci YouTube bi. Soo ñëwee foofu wala ma tàmbali rek, André, ma tàmbali, voilà, di ziare bu baax a baax Ibrahima Thioy. Béggee naa la bu baax a baax Ibrahima, di la ziare, di la béggee aussi, di la jaajëfal. Bangoura Souleymane, Ibrahima qui me revient, merci beaucoup à toi. Fatou Diop, Mame Abdou Cissé, Sarifou Diallo, jërëjëf. Xanaa ko suma mbokk Gambia si la, ñu ngi lay béggee bu baax a baax, di la nuyu waa Gambian people, béggee naa la bu baax a baax. Mère Diop, ziar nañ la bu baax. Ibrahima qui me revient, merci beaucoup. Dacosta Moïsa, jërëjëf, kontaan nañ ci yow lool Dacosta. Mame Abdou Cissé, Ibrahima Thioy, Fatou Diop qui me revient, merci beaucoup à toi. Fatou Thioy, wax nga dëgg de, message bi am na solo. Merci à toi Fatou Thioy. Ngagne Diène, jërëjëf Ngagne Diène. Mor Niane, Bara Sarr, Aliou Barsa moom moo génn léegi, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, mi salminiima, mi juurnimaama, mi wiimaama a jaaraama. Aliou Barsa, mi weltiima maam no feewi. Dama kii nag, dama raciste. Jean, Jean, merci beaucoup à toi Jean, merci. Aliou Barsa, beaucoup de cœur à toi, merci. Mor Niane, Salifou Diallo, béggee naa la bu baax a baax et thank you very much and a lot of heart. Defe naa noonu lañ koy kër. Birama Ndiaye, jërëjëf. Ibrahima Thioy, Aïda Zeba, Jean Boubacar Sané, Mamadou Diouf, béggee naa la bu baax a baax. Mamadou Diouf, maa ngi lay béggee di la remercier aussi. Aliou Barsa, merci, kontaan naa ci yow. Dambay Woroxiya Cissé, Sissoko, Woroxiya Sissoko, Sissoko, defe naa suñu mbokk saraxule yi rek tamit ñu ngi leen di béggee bu baax a baax, suñu mbokk saraxule yi qui sont à l'intérieur comme à l'extérieur du pays, di leen béggee bu baax a baax. Dambay, merci. Diop Taïf, kontaan nañ ci la moom. Diop Taïf moom daanaan la moom, fu ñu toll dañ koy béggee moom Diop Taïf, ndaxte macha Allah tête plein la. Yàlla na ko Yàlla sàmm rek, taxaw ko aussi si xeex bi, ndaxte mi ngi bay waaram bu baax a baax moom Diop Taïf, ñu ngi koy béggee bu baax a baax.
Souley Sissoko, merci à toi encore une fois. Jërëjëf Penda Dem, maa ngi lay bëggee bu baax a baax, di la jaajëfal, di la remercier. Merci beaucoup à toi Penda. Ablaye Wàcc ak Birame Ndiaye, Abdoulaye Wàcc qui me revient. Penda, merci beaucoup. Aliou Bassa, Aminata Fall, beaucoup de cœur, 100% à toi. Bëggee naa la bu baax a baax Aminata Fall, maa ngi lay béggee bu baax a baax, di la remercier. Penda Dem, ñoom Aliou Barça, ñoom ñëpp maa ngi leen kontaane ak ñoom Mati Gueye. Jërëjëf Mor Ñaan, Penda merci. Omar Dabay Thioune, Sanjogu liir na commentaire yi, dina ci bàyyi xel. Nee na waxal Sanjogu mu bàyyi di reetaan ci micro bi. Dégg na ko, ndi wax naa ko, dégg na ko. Merci à toi, kontaan nañ ci yow lool Omar Dabay. Omar Dabay, maa ngi lay béggee bu baax a baax a baax Omar Dabay, di la ziare aussi. Penda merci. Dambay jërëjëf. Mor Dia a jaaraama. Omar Dabay merci beaucoup. Dambay jokko njal, xanaa maa wax lépp. Voilà, ak suñuy xarit ñuy suivre en direct sur Facebook, même su ma liiree tur yi tamit, xol yeeg xalaat yi yëpp ngi ci yéen. Maa ngi leen di béggee bu baax a baax, di leen remercier encore une fois. Voilà, mi ngi noonu, émission bi jeex na. Damay jaajëfal bu baax a baax Serigne Fallou Goumbala moo nekkoon ci xarala bi. Dañ leen di naan ba suba incha Allah. Seen émission Wax sa xalaat, Aïcha la woon moo leen ko doon may. Ba suba 18h30 la ñu tàmbaliwaat. Jaa ngeen jëf ci beneen actualité.